Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ñi ngi ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gi yépp, di ñaanal Sëriñ Ahmadul Muxtaar xalifa Daaru Xuddoos, moom it mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak njabootu Cheikh Moustapha al Karim gépp. Waaye di ñaanal tamit Sëriñ Moustapha Mbacke, jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke, ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke gépp, ñu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal di ndokkeel Sëriñ Abdul Karim Mbacke moom Sëriñ Abdou Aziz Bara ak njabootu Sëriñ Abdou Aziz Bara gépp, di ñaan yal na Yàlla guddal fanam, wéral ko ak mboolem ñi mbokk Sëriñ Abdou Aziz Bara ak sët yi ak ñëpp rek. Mbokk yi, ñuy fas yéene amal benn jataay bu am solo, di ci waxtaane ko am solo, nitu Yàlla, doomi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, muy Serigne Abdou Aziz, ñu gën koo xam ci Serigne Abdou Aziz Faty Ale. Ñu fas yéene seq jataay bi nag kenn ci ay sëtam, muy Serigne Abdou Hakim moom Serigne Moussa Abdou Aziz. Waaye nag ñu bokk ak jataay bi ñenn ci sëti Serigne Abdou Aziz yi, ginnaaw bu ñu leen ndokkelee, siyaar leen, mbooleem sëti Serigne Abdou Aziz yépp, ci kilifteef ak njiitul Serigne Abdou Aziz moom Serigne Moustapha Abdou Aziz ak mboolem sëti Abdou Aziz, sëti Serigne Abdou Aziz yu góor yi ak yu jigéen yi. Ki ñuy fas yéene seqal jataay bi muy Serigne Abdou Hakim moom Serigne Moustapha Abdou Aziz. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Serigne Abdou Aziz moom Serigne Cheikh Bara moom Serigne Abdou Aziz moo ñu ubbil jataay bi, wax ñi moom mooy kan. Waaye ñi ngi toog ci jataay bi ak Serigne Moustapha Touré di Serigne Abdou Aziz ak Serigne Cheikh Bara Touré, ñoom it ñoom ñëpp di ay sëti Serigne Abdou Aziz. Waaye Serigne Abdou Aziz Lahat moom Serigne Fallu moom Serigne Abdou Aziz, ñu jàkkaarloo ci wàllu caméra bi Serigne Abdou Aziz Diop, moom it di kenn ci turandoo Serigne Abdou Aziz, di moom it bokk ci jataay bi. Ñu jàkkaarloo ci wàllu caméra bi Serigne Jibril Xulle mi nga xamante ni moom moo ñuy defar réalisation bi. Ngir njëkkante ak waxtu bi nag, dañuy jox Serigne Abdou Aziz mu wax ñu jëmm ji nga xamante ni moo fas yéene waxtaan ci maamam muy Serigne Abdou Aziz Faty Ale Lo, moom mooy kan. Serigne Abdou Aziz, bisimilah.
Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Maxtaar Mbuub, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo toog ci jataay bi ñëpp, di am mbégte di leen présenté ki nga xam ne moo boor a def waxtaan wi nga xam ne moo ko war def ci maamam, muy Cheikh Abdou Aziz Bara, muy Sëriñ Abdou Hakim, di doom ci Sëriñ Moustapha bu Cheikh Abdou Aziz. Sëriñ Moustapha Abdou Aziz jur ko, joxoon ko turandoom muy Sëriñ Abdou Hakim, mu yar ko, toqantal ko, jàng fa alxuraan ba bind fa ay kaamil yu bari bari jóor ki Sëriñ Abdou Hakim. Bi mu jàngee foofu it ba jóge fa, ci la dem dëkk bu naan Libi, fa la defee saada sana yooyu mooy baccalauréat am, fa la ko defee. Bi mu jàngee ba am baccalauréat ci Libi it, fa la jógee dem Koweït, fa la jàngee ba am licence am, daal di ñibbisiwaat Sénégal. Bi mu ñibbisiwaatee Sénégal it, taxul mu bàyyi xam-xam, ndax ci loolu lañ ko toqantal, ci loolu it ci lañ ko yar. Moo tax bi mu ñëwee daa ubbiwaat ay daara, ubbiwaat ay école yoo xam ne ci jàng ak jàng la ci la yëngatu. Muy koo xam ne ku am solo la ci kër Sëriñ Abdou Aziz, ndax ndaw la waaye teewut xam-xam rek moo ko ñor. Maanaam fépp loo xam ne gëstu am xam-xam am na fa solo, foo ko gis da nga fa gis Sëriñ Abdou Hakim, da nga ko ci gis it mu taxaw ci taxawaay bu am solo. Te loolu rek mooy la am yitte, ndax bu Sëriñ Tuubaa di ñaan ay sët yoo xam ne sët yu baax la doon ñaan, yoo xam ne danañ ko mën taxaw dina ji. Moom mii nag Yàlla da ko boole ci ñoom, ndax ndaw la waaye teewut maanaam ci yoonu mag ñi nga xam ne ci li mag ñi yoon bañ jaaroon ci la jaar, ndax yoonu baax lañ ko xamee, yoonu lislaam ca lañ ko xamee, fonk ay kilifaam ca lañ ko xamee, toppatoo ñi nga xam ne moo jëm ci wàllu xam-xam ca lañ ko xamee, ndax jaaral na ko lu nekk. Ndax boo xoolee fii mu dëkk nii muy Daaru Tanzil, Ak fa mu ubbi ay école am, daanaka boo ko xoolee gën ngaa néew mën na 12 kilomètres wala 13 kilomètres, te saa bu xëyee dana dem joxe fa xam-xamam ba pare taalaat otom ñibbisi. Kooku nag ku xam-xam yitteel mu bëgg ko rek moo waral muy def lu mel noonu. Kon moom mi ngi ci toolu maamam bi, mi ngi ci li ko turandoom yaroon muy Cheikh Abdou Hakim, mi ngi ci li ko ba waajuram yi nàmpaloon muy xam-xam ci la nekk. Kon tey bu ñu amee mbégte sët Sëñ Abdou Aziz yëpp daje ne nañ ko jox kàddu gi mu waxtaan ci turu maamam ci turu Sëñ Abdou Aziz, suñu xel dana dal ci moom te xam dana fi génne loo xam ne ñun ñëpp buñ ko dégloo danañ ci mën a jariñu te danañ ci mën a taataan. Kon Sëñ Abdou Hakim, ñu ngi leen di dalal di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Aziz ci présentation bu am solo boobu nga def ci jëmm ji ñu fas yéenee seqal jataay bi. Ñu fas yéenee waxtaane nag maamam muy Sëriñ Abdou Aziz. Damay faral di wax ni réew mi moom doy na sëkk ci bokk bokk fu baax nga bokk ndaam ak kokki. Ci jëmm ji ñuy waxtaane muy Sëriñ Abdou Aziz ak mbokkam ma mu jigéen ma muy Soxna Mbenn, génnuñu kokki génnuñu ndaam. Ndax Sëriñ Moussa Ka ba muy wolofal Sëriñ Modou Moussa waajuram wa, da ko wax ni sët la ci kokki ak ndaam, amoon na ñuy jaloore laataa ñuy xam ndaam. Loolu nag li muy firi mooy Sëriñ Tuubaa daa ñëw gën, waaye kokki ak ndaam fekkoon na ñuy baax. Sëriñ Tuubaa day guddi waaye fekkoon na fi ay ker, ker yooye nag kokki ak ndaam di ca bokk. Ci nit ki am na baax day bokk ci lu am solo ci misaal ko muy bokk fu baax, bokk fu baax lu am solo la. Nga xam ni Sëriñ Abdou Aziz loo ko wax ci ak bokk rek day mel ni waajuram nga ko wax, Cheikh Mouhamadou Lamine, ndax day doomi soxna Faati Ale Lo, Faati Ale Lo Ale xarimaam mi ko jur ak Aminta xarimaam mi waajuru Sëriñ Baara ñoo bokk lépp. Waaye boo dee xool soxna Faati Ale Lo, ku ñuy wax Xujja Dramé mooy waajuramu jigéen. Xujja Dramé moomee nag ku ñuy wax Mbargaan Mareema, Mbargaan Mareema ko jur. Mbargaan Mareema ku ñuy wax Omar Awa Maam Jóob ko jur. Omar Awa Maam Jóob nag ku ñuy wax Maxtaar Xujja Dramé ko jur. Maxtaar Xujja Dramé mooy taawub Ale Demba Senaba Gay. Ale Demba Senaba Gay yaakaar naa ñiy wax ci ak bokk ñëpp xam nañ ni moo jur juróom ñett doom yu siiw yooyu muy Gaydel Xujja Kumba, Sira Xujja Kumba, Daara Xujja Kumba, Anse Xujja Kumba, Faaloo Xujja Kumba, Sëyib. Waaye tamit moo jur ku ñuy wax Yàlla Xujja Kumba. Yàlla Xujja Kumba moo dem ca kër Saaxewar Fatma am ci Amadu Yàlla ak Aminta Yàlla. Aminta Yàlla moom moo dem Kokki am fa Ndaak, Mareema, Xarimaam, Madu Aminta Yàlla ak Maxtaar Aminta Yàlla. Xarimaam nag ci la Sëriñ Abdou Aziz soqi ko ñaari yoon, ndax xarimaam moo jur Aminta Xarimaam muy waajuru Sëriñ Baara wu jigéen, muy waajuru Sëriñ Abdou Aziz. Xarimaam moo jur Ale Xarimaam muy waajuru Faati Ale, muy waajuru jigéenu Sëriñ Abdou Aziz mi ñuy waxtaane. Kon kokki la ak ndaam doy na sëkk nag ñu mooy doomi Cheikh Mouhamadou Lamine, Cheikh Mouhamadou Lamine di doomi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Kon bu dee ci bokk fu baax rek suñ borom defal na ko. Waaye Sëriñ Abdou Hakim, sa maam ju baax ji bi ginnaaw bu mu bokkee fu baax foofu, fii ñëwee yow ci ab laajam rek, ki ñu waxtaane mooy kan, fan la feeñe, fan la jànge, ab liggéeyam, relation am digganteem ak Cheikh Mouhamadou Lamine gi mbokk, waaye relation ak digganteem ak njaboot Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak ay jëfam. Ndax ay jëf moom yomb naa waxtaane, ndax sanc ay dëkk, sanc ay daar, loolu lépp sa maam ju baax ji def na ko. Kon foofu rek lañ lay joxe Mbàkke nga dugg wax ñu sa maam ju baax ji ñuy waxtaane mooy kan, muy Sëriñ Abdou Aziz Faty Ale. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghuril mayamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu Cheikh Muhammadul Muntaxa hafidahullahu wa raa, di ñaan Yàlla watt ko, sàmm ko ba li nga xam ne moom la yéene ci yoonu maam mu yoonu Seexul Xadim, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Ginnaaw loolu it ñi ngi nuyu Sëriñ Ahmadul Muxtaar moom mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ginnaaw loolu it ñu ngi nuyu jëwriñam ja nga xam ne moo nekk ci guy mbind di Sëriñ Moustapha moom Cheikh Sidil Muxtaar. Ginnaaw loolu it ñu ngi nuyu ki nga xam ne nag mooy boroom kër gi di Sëriñ Abdul Karim, di ñaan Yàlla wattu ko, Yàlla sàmm ko, guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba moom it li nga xam ni yéene na ko ci kër waajuram woowu mu mën ko def na mu ko bëggee, ak mboolem njabootuk Sëriñ Abdou Aziz Bara gépp, góor ak jigéen, ak mboolem sëtam yépp nga xam ne ràññalewuñ ci kenn. Tey nag ñoo am mbégte mu kawe fas yéene waxtaane kuy Sëriñ Abdou Aziz Bara ci wàccaayu màggal googu nga xam ne moom la ñuy defal Sëriñ Abdou Aziz. Wàccaayu màggal googu nag ñu ci def benn conférence bu am solo. Conférence bi sax ñun xëy na moo ci gën a yitteel, ndax dafa nekk jataayu xam-xam boo xam ni jataay bu am solo lay doon, boo xam ni warees na faa mën a taataane xam-xam bu am solo, war faa jariñoo. Moo tax jataay boobu ñun ci lañ nekk di ko waajal. Moo taxoon ñu daje woon fii tey fas yéene waxtaan ci Sëriñ Abdou Aziz ngir préparer jataay boobu ak bis boobu. Ginnaaw bi nga xamee nag ñu ngi nuyu ñi nga xam ne moom lañ bokkal jataay bi, muy Sëriñ Abdou Aziz mu Sëriñ Cheikh Bara, ñu ngi koy nuyu di ko sant, ak te xam naa boo ko nuyoo rek moom mu yóbbaale ñi fi nekk ñëpp, muy Sëriñ Abdou Aziz, Sëriñ Moustapha Touré, Sëriñ Cheikh Touré, ñoom ñëpp rek, ak Sëriñ Diop ak Soxna Fat Touré, ñoom ñëpp rek mu yóbbaale leen, ak Sëriñ Maxtaar mi nga xam ne ñoo bokk jataay bi man ak moom. Kon nag ñi ngi am mbégte bu baax a baax fas yéene ñëw ci loolu nga xam ne moom la Sëriñ Maxtaar Mbuub laaj, mooy kan moo nekkoon kuy Sëriñ Abdou Aziz Bara. Waaw, loolu nag muy laaj bu am solo boo xam ne dinañ am mbégte bu baax a baax ci tontu laaj boobu. Sëriñ Abdul Aziz Bara mi ngi gane àdduna 1914 ci dëkk bu ñuy wax Touba, muy Touba dëkk bi ñu nekk ci wetu jumaa ji, ci wet googu foofu la gane àdduna. Ay waajuram doy na rek ñu ne waajuram Sëñ Mouhamadul Amin Ibnu Cheikhul Xaddim, muy waajuram bu góor. Waajuram bu jigéen ñu ngi ko xam ci Soxna Faati Ale Lo. Ginnaaw bi mu ganee àdduna diir bu gàtt, Cheikh Mouhamadul Amin jébbal ko Sëñ Moodu Moustapha. Sëñ Moodu Moustapha daat koy jël yóbbu ko ci daara bu nekkoon Tindoodi. Daara boobu nag nijaayu Sëñ Abdul Aziz moo fa nekkoon, ku ñuy wax Sëñ Maxtaar Ale Lo. Daara jooju nag daje na fa ak ay mbokkam, bokk na ci Sëñ Cheikh Mbacke, ñu naan Sëñ Cheikh Gaynde Fatma, ak Sëriñ Mbacke Madina, ak Sëñ Moodu Baara mi nga xam ne moom la bokkal Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Bi mu fa nekkee diir bu gàtt, Yàlla def mu mokkal alxuraan mokkalin bu rafet, bind fa ay kaamil. Sëriñ Moodu Moustapha daat koy woolu. Bi mu ñëwee mu teg ko ci wetam, daal di xool jataay yi nga xam ni booba nekkoon na ci dëkk bi, di jataay xam-xam, di jataay sàkkukaay xam-xam, fu mel ni daaray Sëriñ Habibu ak ku mel ni Sëriñ Mbàkke Buso, mu yóbbu ko ci pénc yooyu mu mottali fa xam-xamam. Ginnaaw diir bu gàtt nag Yàlla def ko mu nekk géej ci xam-xam, mu am xam-xam bu rafet. Sëriñ Modou Moussa it wax dëgg Yàlla def ci moom jikko yu rafet yu sell. Bu ko defee Sëriñ Abdou Aziz kon noonu lañ ko tabaxee, mu nekk nit koo xam ni ku mat la, nit koo xam ni buñ duggee ci waxtaan wi tuuti rek danañ xam noonu ñu ko fondement lan la jur ca kanam. Kon ñu delloo kàddu gi Sëriñ Maxtaar.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Hakim, wax nga ñu kan mooy Sëriñ Abdou Aziz, maanaam fu mu feeñee ak fu mu jànge ak kan moo ko jàngal. Waaye ginnaaw bi mu feeñee jàng li mu war a jàng lépp, ku ne xam na ni moo fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ginnaaw magam ji baax ja Sëriñ Modou Bara. Loolu it Sëriñ Abdou Hakim liggéey bu yaatu dafa sëñ maam ji def muy Sëriñ Abdou Aziz, ndax mbooleem njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gépp taxawu na leen taxawaayu waajur, ak yeneen liggéey yi nga xam def na ko ci yeneen dëkk yi mu sanc yu ci mel ni Busra, Touba Ñaani ak Maam Jigaan ak Jumaada. Loolu it nga ñëwal ñu ci rek ci sa maam ji baax ja.
Waaw Sëriñ Maxtaar, ñi ngi am mbégte ci laaj boobu, ndax laaj boobu laaj bu am solo la. Sëriñ Abdou Aziz Yàlla dafa defoon mi ngi wuutu Sëñ Baara 1952. Waaye bi fi Sëñ Modou Baara jógee, Sëñ Modou Baara wuutu na ko ab diir, waaye taxul mu yàgg yenn yàgg yi. Xëy na Sëñ Abdou Aziz moo ko ci gën a yàgg tuuti. Bi mu ko wuutoo it mu nekk nit ku am solo. Ndax nit ku am solo mooy kan? Mooy koo xam ni day nekk kilifa, mat kilifa. Te mat kilifa mooy koo xam ni maanaam responsabilité bi da nga koy jël ba mat sëkk.
Lépp loo ci war a taxawee ak loo ci war a dox, nga dox ko ci ba mu mat sëkk. Sëñ Abdou Aziz kooku la woon. Moo tax bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy taxawu njabootuk Sëñ Baara gi, maanaam ku ci ne fa mu la war a féete mu féete la fa. Loolu it ba tey li nga xam ne moo ciy tegtal, liy tegtal ci loolu mooy kër Sëñ Baara goo dugg da nga fa fekk turandoo Sëñ Abdou Aziz. Kon loolu li muy waree mooy cofeel goo xam ne doxoon na seen diggante. Kër Sëñ Abdou Aziz boo fa duggee, yaakaar naa da nga fa fekk ñu bari ci njabootu Sëñ Baara gi. Bi mu ñëwee it fu mel ni Mbàkke Kajoor, moo ko tëralaat, maanaam jubbantiwaat ko, defaraat ko, ñu liñewaat ko, nga xam ni doomi Sëñ Baara ju ne mu wut la fa kër. Def fa jumaa ju mag it, wax dëgg Yàlla, jumaa joo xam daanaka ci jamono jooju budul ñaareelu jumaa ci yoonu murit it, yaakaar naa du ko sori. Courant ba it moo ko fa indi. Def fa liggéey yu am solo yoo xam ne ba tey jii ci histoire Mbàkke Kajoor moom Sëñ Abdou Aziz kenn mënu ko fàtte. Jël màggal gi nga xam ne moom la ñu fàttalikoo Sëñ Baara, mu jël ko delloo ko foofa, di ko doxale foofa. Yëmut ci loolu it, mu daal di ñëw fu mel ni Guy Mbind. Wax dëgg Yàlla moom it defaraat ko, tegaat ko ci yoon, ñu liñewaat dëkk bi. Mu jëlaat ko, maanaam ñu liñewaat ko, mu wut fa ay kër, ku ci ne rek ci waa kër Sëñ Baara yi mu defal la fa kër. Daal di jël yëf yi teg ko ci seen loxo. Moo amoon na ñoom relation yu rafet yoo xam ne koo ci tudd rek, wax dëgg Yàlla relation yu rafet la amoon na ñoom, li tàmbalee ci Sëñ Abdou Karim ba ci ka gën a doon ndaw. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla loolu la seqoon ak ñoom. Kon nag Sëñ Abdou Aziz bu dee ci wàllu relation boobu, wax dëgg Yàlla rafetaloon na ko lool. Bu dee ci wàllu relation bi nga xam ne it moo jëm ci biti ñi mu ko seqaloon, nga xam ne ci biti njabootug Sëñ Baara gi, ku ci mel ni Sëñ Fàllu, ku amoon ak moom ay relation la, ndax Sëñ Fàllu yàgg na ko dimbali ci lu bari, yàgg koo jàppale ci lu bari. Waaye nag lépp it li ko waraloon mooy meloom. Waaw, ndax dafa nekkoon nit koo xam ni ku neex a jàppale la, ku neex a dimbali la. Ndax nit moom toujours la ko war bu ca nekkee, ñëpp dinañ sawar ci moom, te it nga jàppale ko it dana la neex. Li gën a firnde it, wax dëgg Yàlla ma nga ca lam newoon, doonoon jàmbaar joo xam ni kenn sikk sàkkuwu ko, kenn wérantewu ko, mooy li ñu wax naan bët mënees na ko xool fu mu bëgg te xool, nopp mënees na ko dégg loolu mu bëggut a dégg, waaye nag ay tànk fépp foo ko yëkkati jëme ko fa rek, xamal ni foofa moom fu la soob la, fu la neex la. Kon nag ziyaaraat yi nga xam ni amoon na, nga xam ni waa kër Sëriñ Tuubaa yi fépp fu mu nekk rek fekk nañ ko fa, seet si ko. Ku ci mel ni Sëriñ Abdou Lahad, nga xam ne wax dëgg Yàlla ku yàggoon ak moom la, nga xam ne fekk na ko dëkk bu ñuy wax Mbam Jigaan, fekk na ko it fu ñuy wax Jumaada. Ñu seqoon ay relation yu dëgër yu sore sore sore. Ku ci mel ni Sëriñ Seex Gaynde Fatma it fekk na ko fu ñuy wax Touba Ñaani, foofa it mu nekkoon fu naqaree dem ci jamono yo mu nekkoon fu sori, gane ko fa. Dëkkam yooyu it bi mu ko sancee, Sëñ Muudu Baara fekk na ko fa, fekk na ko fu ñuy wax Busra, fekk na ko fa it fu ñuy wax Jumaada, ba am xasida yu mu ko taalifal defal ko ci dëkk yooyu noonu. Kon nag wax dëgg Yàlla loolu kon li muy wane mooy relation bu dëgër la amoon, boo xam ne bu dee njabootu Sëñ Baara gi loolu la seqoon ak ñoom, bu dee ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti it muy njabootu Sëñ Tuubaa gi loolu la noonu la loolu la seqoon ak ñoom. Waaw, boo ci koo ci tudd rek, bu dee Sëñ Abdou Xaadir, bu dee Sëñ Saliou, ñoom ñëpp rek amoon na relation ak ñoom, relation yu dëgër yoo xam ne wax dëgg Yàlla li ko waraloon mooy aw meloom ak jikkoom. Ndax ñoom dañ naan Sëñ Abdou Aziz foo ko dégg rek, fu ñu ko dégg rek, ñun suñu xel dana dal ci moom, ndax dina xam ne du fa wax lu mu fa war a wax, du fa def lu mu fa war a def. Te loolu nag mooy exemple mu am solo, yoon woo xam ni wax dëgg Yàlla ku ne war na ko caarooy, ndax loolu bu amee rek jàmm am, jafe-jafe du am. Bu dee li nga xam ne moo jël ci wàllu ay réalisation, mooy ay liggéeyam, wax dëgg Yàlla it loolu def na ci ay liggéey yu mag yu rëy rëy, ndax moom Sëñ Abdou Aziz dafa nekk koo xam ne dafa teel a gëm. Bi mu jàngee ba pare rek, Sëñ Mourou Moustapha yar ko ba jikko ju sell ju nekkoon ci moom mu def ko ci moom. Moom daa teeloon a gëm rek li ñuy wax ne li Sëñ Tuubaa daan dénkaane, te daan ko dénkaane it ci ak mu jëm lu bari, wax ni xale yi nañ leen jàngal, yar leen, tàggat leen ci liggéey. Mu gëm ni nag comme Sëñ Mourou Moustapha def na ci moom ñaar yee, mooy jàngal nañ ko, yar nañ ko, kon nag liggéey ci des. Ci loolu nag la daal di dem ci dëkk boo xam ne soriwul Tuubaa lool, sanc fa benn dëkk tudde ko Busra. Te loolu yi yaakaar naa bi mu koy def as yi ñu am sax boobu amu ko, ndax yaakaar naa loolu mi ngi xew 1938, nga xam ne après Sëñ Baara 2 at la. Mu sanc ko, nekk foofu di fa liggéey, di fa yar ay taalibeem, di fa jaamu Yàlla. Mu dem ba yàgg gis ni kat moom wax dëgg Yàlla loolu xat na ci moom. Mu daal di def ay tournée ci Saloum. Bi mu fa defee ay tournée, gis dëkk bu ñuy wax Mbaam Jigaan, mu ni foofu suuf sa yaatu na, mu daal dafay sanc Ba mu fa sancee it indi ay taalibeem di leen yar ci diine, di leen yar ci lu baax, di leen yar ci liggéey. Di fa liggéey lu yaatoo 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 yaatu. Moom it bi mu demee tuuti rek mu gis ni wax dëgg Yàlla foofu it dana xat ci njabootam. Te moom it wax dëgg Yàlla àgg na foo xam ne mënatut a bokkatu. Mu daal di nag dem faneen foo xam ne ab forêt la woon, mu daal di koy jël gor ko. Bi mu ko goree mu tudde ko Jumaada. Mu nekkoon surface bu mag bu rëy boo xam ne mën nañ daanaka ay 2000 kilomètres, 2000 mille mètres mën na ko, wala 3000 mètres, ngir yaatu gum yaatu woon. Moom it mu sanc ko di fa bay lépp lu ñu daan dundee ci jamono yooyu, mu koy bay ci dëkk boobu. Sëñ Abdou Aziz mu dem ba yàgg gis ni sax loolu da xat na ci moom ba tey. Mu daal di jàll fu ñuy wax Sénégal oriental. Moom it ba mu fa demee mu sanc fa benn dëkk tudde ko Touba Niani. Nga xam ci jamono yi sax da nga naan mouridisme aggut ci côté boobu. Nga xam ne ñu baree baree bari mën nañu wax ni Sëñ Abdou Aziz ci lañ jaaree dugg ci mouridisme. Am na ñu bari sax waxuma la mouridisme, waaye ci lañ jaaree dugg ci lislaam. Lislaam jooju Sëñ Abdou Aziz dugalaat leen ci yoon wi. Kon nag wax dëgg Yàlla Sëñ Abdou Aziz jàmbaar la woon joo xam ne rim réalisé bari na, yaatu na. Bi mu jógee foofu it mu gëm ni li ñuy wax naan la xurriyata li sha'bin yaakulu min waraay hududihi aw min waraayil bahr. Maanaam société bu nekk ci àdduna, bala ngaa am liberté wala nga am indépendance, da ngay fexe li ngay dundee nga koy bayal sa bopp. Nga koy bayal sa bopp. Ci loolu nag kon ci la dem fu ñuy wax Ross Béthio. Moom it wut fa suuf su yaatu. Bi mu ko wutee mu daal di fexe ba wutal ko ay kayit, teg ko ci yoon. Dafa produire lu baree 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 bare ci ceeb, nga xam ne li mu daan dunde lépp ak njabootam di ko dunde foofu la ko daan jëlee. Daan ci dimbali it wax dëgg Yàlla ay nit, ay mbokki taalibe, daal leen teg ci yoon. Loolu nag taxoon na wax dëgg Yàlla ñëpp fonkoon ko, ñëpp réyaloon ko, nga xam ne fu mas a nekk rek, maanaam même nit àdduna yi nga xam ne moom la seqaloon jamono yooyu, ñoom di wax dëgg Yàlla déplacé wu nañ dem seeti ko ngir njàmbaaram googu ak nangoo liggéeyam googu ak nekkoon ci li nga xam ne moom la war. Ba nga xam ne Sëñ Abdou Aziz bépp drapeau boo xam ne dañ koy takkal ku liggéeyal réewam, takkal nañ ko Sëñ Abdou Aziz. Te yaakaar naa bi mu fiy jógee bu dee ci wàllu mbay, ñi ci ëppoon solo ci jamono yooyu yaakaar naa ci la bokkoon. Waaw, mu amoon gis-gis nag bu sore, ndax gis-gis bu sore moo waraloon même Touba Niane googu dafa daan bay li ñuy wax wëteen. Te wëteen moo dafa nekk loo xam ne mënul ñàkk ci dundum nit, ndax nit ki lépp lu muy dundee rek daanaka wëteen da ci nekk, muy lu ñuy sol ak yu bare bari wax dëgg Yàlla da cee nekk. Même boo demee suñu région bii nii, fu mel ni Mali wala nga dem Burkina, daanaka li ëpp solo ci seen économique mooy wëteen. Kon nag wax dëgg Yàlla amoon na gis-gis bu sore sore sore. Même lim daan def sax daan ko liggéey, da ko organiser woon, tegoon ko ci yoon wu leer wu wér. Moo taxoon wax dëgg Yàlla Yàlla def mu réussir ko noonu. Yàlla defoon ko ci, defaloon ko ci tawfeex jooju.
Jërëjëf, xam naa comme noonu nga ko waxee rek, waaye noonu tamit noonu la ko defee Ross Béthio ak Richard Toll ak Bayax, dëkk yu baree bari. Xam naa li Sëñ Xaadim Moustapha Abdou Aziz di wax ci way wa rek naan ñëpp xamoon nañ ko ci jaamu Yàlla ak liggéey ak woyof ak jub, du nit ku géey. Kooku mooy Sëñ Abdou Aziz Faty Alé. Waaye Sëñ Abdou Hakim, ginnaaw réalisation yooyu xam ne def na ko dem bàyyi ko fi, ndax mën nañoo xam jamono ji yooyu mu fi bàyyi woon taxawaay bu ci njaboot gi am?
Waaw sëñ Moustapha, loolu question bu am solo la boo xam naa sawar ci tontu ko, ndax damay wax naan Sëñ Abdou Aziz li mu doon def muy réalisation yooyu yëpp mu defoon, def ko woon rek ngir maanaam bëgg lu mu am wala yu demee noonu. Waaye moom dafa gëmoon ni dafa war a def li mu war a def. Te it loolu taxaw na daawut xaaral kenn ci dara. Ndax moom comme noonu ma ko waxee rek, maanaam yëkkati drapeau mouridisme moo ko taxoon a jóg. Moo tax bañ koy tagg naan ko yow lii nga def ak lii nga réalisé nangam nang, dañ leen man li ma ëppal solo rek mooy doylu, te Yàlla defal na ma ko. Waaw, kon Sëñ Abdou Aziz foofu la nekkoon. Loolu it wax dëgg Yàlla moo nekkoon aw doxinam. Bi mu fi jógee it wax dëgg Yàlla ak njabootam ci loolu lañ nekk. Waaw, Sëñ Moustapha moo fi njëkk wutu. Moom it Yàlla def na wax dëgg Yàlla ci yoon woo rek la jaaroon. Sëñ Modou Bara topp ci ba ci Sëñ Karim mi nga xam ne moom lañ fi nekkal ci jamono yi, di ko ñaanal moom it Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko ba lim yéene lépp mu àggale ko. Moom it wax dëgg Yàlla ma nga ci yoon woowa di yaatal la Sëñ Abdou Aziz defoon. Tey jii rek boo demee jumaa da ma ngay yaatalaat, ma ngay defaraat, ma nga fay defaraat jumaa, defar kër ga, defar yu baree baree bare yoo xam ne wax dëgg Yàlla Sëñ Abdou Aziz la ko defar. Loolu it wax dëgg Yàlla boo demee Mbàkke Kajoor loolu nga fay fekk. Boo demee it faneen loolu nga fay fekk muy Njàmbur. Comme wax dëgg Yàlla foofu la mbooloom gënoon a bari, ay waa këram gën faa bari. Mooy wax dëgg Yàlla boo demee yooyu nga fay fekk.
Mu nekkoon it mu defoon liggéey bu am solo it boo xam ne yaakaar naa ba addunay tukki kenn du ko fàtte. Ndax xam nga dafa am jamono yoo xam ne dafa am lu ñuy wax crise daan am ci jamono yooyu. Li ma tudd Kajoor sax moo tax sama xel dem ci ma indiwaat ma indi misaal boobu. Booba boo demee masaan dem Kajoor ak fi ñuy wax Njàmbur. Crise mooy booba taw yi dafa bëri wutoon. Daanaka famille sonnoon lool, nekkoon ci ay jafe-jafe. Moo tax bi mu réalisé dëkk yooyu ma leen wax, nga xam da koo sanc, wutal ko kayit yu leer, teg ko ci yoon. Léegi dafa jël njaboot, dafa wër ci famille yooyu, famille yu bari loo xam ne ëpp na 1000 famille. Jël leen yóbbu leen ci dëkk yooyu ci Saloum, ku ci ne rek mu garanteel la dundu ren ba déwén. Bu ko defee jox la matériel boo liggéeyee ba mën a demal sa bopp, mu door laa bàyyi. Nga xam ne famille yooyu kon léegi ñu ci bari daanaka seeni doom ñi ngi ci biti, ñu tekki te loxol Sëñ Abdou Aziz mi ngi ci. Kon nag Sëñ Abdou Aziz wax dëgg Yàlla ab liggéeyam liggéey la Yàlla la doon liggéeyal. Ndax kuy liggéeyal Yàlla yaay doxale noonu. Nga xam ne kon xameewu ci woon ak njabootam, xamewuñ ci woon ni kenn. Li mu doon def rek mooy na ko def te Yàlla tax. Gëm nit àdduna boo fi nekkee fokk war ngaa def loo xam ni boo fi jógee ku ci ne dana xam ni yaa fosoo la la waroon def nga ko. Waaw, Yàlla yi defoon ko jikko ju sell ju kawe, joo xam ne ni Sëñ Fàllu doon taggee Sëñ Baara ca bayit ba, naan ko yow daal lépp lu baax, lépp jikko ju baax rek Yàlla dajale na ko ci yow. Waaw, lépp loo xam ne dañ koy wër ci waliyu wala ñu koy wër ci nitu Yàlla, nee na boo demee ci Sëñ Baara danga ko ci fekk. Sëñ bi des na yaakaar avant mu fi jógee yaakaar naa yooyu yëpp daje woon na ci moom ngir sellam ak baaxam, ak it bi mu jógee gis ni Sëñ Baara ci yoon woowu la nekkoon, mu roy ko ca ba Yàlla defal ko ci ndam jooju ak teraanga jooju.
Jërëjëf mbokk yi, xam naa ñu ngi nuyu baax di siyaare njaboot Sëñ Abdou Aziz gépp, di siyaare Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Aziz ak rakkam ji baax ji Sëriñ Sidi Mbacke mi nga xamante ni lépp lu jëm ci wàllu communication ak organisation màggal gi ci seen loxo lañ ko teg, rawatina Sëñ Sidi ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Di leen wax ni tamit conférence bi bu ñu nee suba la màggal gi. Di siyaare sëtub Sëñ Abdou Aziz, kenn ci man muy soxna Aji Seck mu Alaaji Ibra Seck ak soxna Maam Jaar Seck rakkam. Waaye Sëñ Abdou Hakim, du ñu jeexal jataay bi mukk ci tudduñu Sëñ Abdou Aziz, waaye di doomi Sëriñ Baara, waaye dama doon ko nangu kilifteef, nga xam ne mën nañoo ko wax sax ni amuk taalibe, ndax dañuy wax ni toog na jataay Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, am lu dugg ci biir mbubbam lu mel ni jiit di ko fett, waaye yëngatu raful benn yoon. Loolu nag boo ko doon xool ci jamono ji war nañ cee joxe ci moom ci exemple bu am solo, ndax ku toll noonu doomi Sëñ Baara toog ak jataay doomi magam di Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye nga am ak taalibe ak dal gu mel noonu, Sëñ Abdou Hakim.
Waaw Sëñ Maxtaar, li nga wax ju am solo la, ndax li nga wax rek daanaka mooy jataay bi sax wax dëgg Yàlla. Ndax loolu mooy ay valeur mooy loolu. Waaw, valeur mooy teggin, mooy jikko ju rafet, mooy kersa, mooy jom, mooy fulla, mooy fayda, mooy ngor, mooy jom. Loolu nag Yàlla def mu lu tumuraanke ci jamono, tumuraanke ci jamono. Sëñ Abdou Aziz moo tax toujours dama naan mag ñooñu dañ leen war di jàng, ndax bu ñu leen jàngalee rek lu baree bare dana feeñ. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñun xale yi, ñu mën a roy ci loolu, mën a jëlaat ci yoon woowu ba Yàlla mën ñoo dimbali ci lu baree baree bare. Ndax adduna bi dafa jaxasoo, dafa yàqu. Waaye wax dëgg Yàlla Sëñ Abdou Aziz moom Yàlla da ko defoon ci côté boobu mu nekkoon nit ku am ay teggin. Waaw, li ma doon wax léegi rek moom moo tax ay kilifaam ñëpp fonkoon ko. Ndax dafa am ñoo xam ne buñ ne boo nekkee seen kilifa dañ lay noppal. Ndax nit koo xam ne doo ko àtte ci dara. Nit koo xam ne toujours foo ko dégg sa xel dal ci moom. Ndax du fa wax lu mu for wax, du fa def lu mu for def. Mu nekk ca la ko war. Nekk jàmbaar, nekk liggéeykat. Nekk exemple. Nekk koo xam ne dafa gëm ni wërta yam foofu sax. Waaye drapeau mouridisme da ko war a yëkkati. Waaye yëkkati gu mu ko yëkkati nag mooy kenn du yebe mouridisme ci wetam. Kenn du ko yebe ci doxalinam, kenn du ko yebe ci jikkoom. Moom loolu la gëmoon, doon ko doxe fu ne. Moo tax ñoom ñëpp rek dañoo gëmoon waa Kër Sëñ Tuubaa fu Sëñ Abdou Aziz nekk rek ñoom la fay représenté, ñoom la fa nekkal. Waaw, nekkoon nit koo xam ni wax dëgg Yàlla ay tegginam ak mbaaxam ak yaram ak njàmbaaram ak nangoo liggéeyam ak kersaam ak fullaak ma faydam moo ko mayoon loolu. Moo tax ñoom ñu naw la woon ko. Waaw, boo demee Sëñ Abdou Khadir, ku ko naw la woon, ku ko fonk la, te ku ne xam nañ ko Sëñ Abdou Khadir. Sëñ Mbàkke Buso sax danaan wax naan, te ku ne xam Sëñ Mbàkke Buso mooy kan, danaan wax naan Sëñ Abdou Aziz xam naa ne ku baax la, ndax man ndaw du ma ñeme, te xam naa ne Sëñ Abdou Aziz moom ñeme na ma. Comme ñeme na nag xam naa nit ku jub la, ku baax la, ku bëgg lu baax la, ndax moo waral loolu. Te ku ne xam na kuy Sëñ Mbàkke Buso mooy kan. Kon loolu rek wax dëgg Yàlla ay firnde la, ay tegtal la ci mbaaxam, nangu kilifteef, nangu ñu yilif ko. Boo demee Sëñ Basiir loolu la seqoon ak moom. Boo demee Sëñ Fallu loolu la seqoon ak moom, Sëñ Blaat ba ci wàkk Sëñ Tuubaa yëpp loolu la seqoon ak ñoom. Kon nag wax dëgg Yàlla ñooñu ay royukaay lañ, ay modèle lañ, ay exemple lañ yoo xam ne wax dëgg Yàlla képp koo xam ne da nga bàyyi ko ci ñoom, war ngaa xam ni am nga référence. Référence nag boo ko amee, war nga xam fooy teg sa tànk ba lépp looy def da nga ko xam, lépp looy wattandiku it nga xam na nga koy wattandikoo. Ndax adduna moom li gën a jafe rek mooy am référence. Te référence moom wax dëgg Yàlla am ngeen ko, ndax seen way seen maam jooju liñ fi tudd ci ay melo ak jikko yu rafet, loolu rek mooy adduna. Te loolu it yaakaar naa ku ko am, damay wax naan ku mel ni Sëñ Abdou Aziz rek, maanaam ku ko buñ ko amoon rek, yaakaar naa Sénégal bu ko amoon kenn ku mel noonu rek, yaakaar naa Sénégal dana mën a jag. Yaakaar naa kenn ku mel noonu buñ ko amoon rek, Sénégal yaakaar naa fu mu bëgg àgg mën na fa àgg. Kon nag kooku wax dëgg Yàlla war nañu jàng ay jikkoom di ko waxtaane, ndax loolu rek moo mën a tax xale yi xam ñi nga xam ne fekki wuñ ko woon, bu ko defee mën a roy ci jikko yooya ba lépp lu mu ci amoon ñoom it ñu mën koo am. Ndax loolu la yonte waxoon rek, képp koo xam da ngaa ubbi aw yoon, yaa képp yoon bu baax, képp ku la ci roy it tiyaaba jom ci am yow da nga ko ci am. Kon nag wax dëgg Yàlla Sëñ Abdou Aziz ci loolu nekkoon. Kon loolu mooy li am solo, loolu it mooy doxin bu am solo. Ci mujj gi it ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoom lañ seqal yëf yi, di ci jiital sëñ Sidi mu Sëñ Abdou Aziz, ndax moom lañ seqal jataay yëpp, ñoo ciy coordonné, ñoo ciy waxtaan, ñoo ci bokk di ko doxal. Moom it mu nuy orienté, di ñu teg ci ay yoon yu am solo. Waa di nuyu sëñ Cheikh Aziz, wax dëgg Yàlla moom ñu ngi koy nuyu, ak sëñ Basit ñu ngi koy nuyu lu bari moom it, ak mboolem jaboot sëñ Abdou Aziz yi, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ci loolu lañ nekk. Wax dëgg Yàlla liñ facilité lii, ndax ñoom bu fekkoon facilité teguñ ci yoon wi, wax dëgg Yàlla dana jafe ci ñun. Waaye nag wax dëgg Yàlla yaatal gi ñu yaatal, jox ñu ndigal ñu mën cee nekk, diñu orienté, diñu teg ci yoon, wax dëgg Yàlla moo tax lii lépp ñu mën koo taxawal, doxin it ñu mën koo doxee. Kon nag wax dëgg Yàlla ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di dellu di ñaanal suñu këram Yàlla yàggal ko fi, wéral ko fi, ba lépp loo xam ne yéene na ko ci yoonu waajuram boobu, Yàlla defal ko mu am ko na mu ko bëggee, Yàlla defal ko lu kawe njortam. Di ko ñaanal góor ak jigéen, njabootu Sëñ Abdou Aziz gépp ak mboolem sët Sëñ Abdou Aziz Bara yëpp. Di leen fàttali it suñ bis bi. Suñ bis bi mi ngi nekk le 28 di samedi bii ñëw incha allah. Mi ngi commencé 21 heures incha allah lay tàmbale ba 23 heures jëm minuit, diggante boobu lay doon. Danañ fa waxtaan it waxtaan yu am solo yoo xam ne wax dëgg Yàlla bëgg nañ ku nekk nga ñëw fekk si ko. Bu ko defee man faa taataan xam-xam, bu ko defee xol yu tooy, buñ fa jógee mu topp ñu ba keroog ñuy dajawaat ci bis bu mel noonu. Kon nag bis boobu ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bëgg ñëpp fekk ko, bëgg ñëpp teewe ko, ndax wax dëgg Yàlla am na thème yu am solo, yu am importance yoo xam ne danañ ko fa traité. Borom xam-xam yu mag it wax dëgg Yàlla dinañ fa daje di ko traité. Kon nag ñun sëti maa ngi ñaan, maa ngi woote ci turu sëti Sëñ Abdou Aziz yëpp rek, di leen fàttali bis boobu muy le 28 samedi incha allah. Ñëpp ñëw fekk bokk ak ñun bis boobu, bokk ak ñun jotaay boobu, ñu taatan dafa xam-xam, Yàlla defal ñu tawfiix, ñu fas yéene koo jëfee. Kon nag ñi ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, xam naa jotaay bi gàtt na lool waaye am na solo lool. Beneen tawfeex bi sëñ Abdou Aziz am mooy wax nga ko léegi, bi mu feeñee jamono 1914, dañuy wax ni at moomu mboolem ku ci feeñ rek Sëriñ Tuubaa moo joxe sa tur ñu tuddale Abdou. Ca la sëñ Abdourahman muy sëñ Abdou Mbarak, sëñ Abdou Xaadir rek ñu baree bari ci at moomu la Yàlla tawfeex sëñ Abdou Aziz mu bokk ci at moomu. Di siyaare kenn nag ci njaboot sëñ Abdou Aziz muy sëriñ Abo Mbàkke moom sëñ Abdou Aziz, ci chaque jour mi ñuy woo di waxtaan ak ñun ak di ñu xamal lenn ci ay waajur, rawat na ci wàllu bokk gi, ndax ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ci ni nga xamante noonu ñu ci taxawoo. Ndax ni ñu ko waxee léegi, Al Demba Sana Bagay ab taaw mooy Maxtaar Xuja Dramé. Maxtaar Xuja Dramé nag moom moo jur ku ñuy wax Omar Awa Maam Diop. Omar Awa Maam Diop moo jur Bargaan Marema. Bargaan Marema nag moo denc ku ñuy wax Awa Demba, am ci Xuja Dramé. Xuja Dramé mooy waajur soxna Faati Ale mi waajuru sëñ Abdou Aziz Faati Ale. Xam naa di wax ne Ale am na ñaari Faati Ale, mu mag ak mu gën a ndaw. Mu ndaw mi mooy waajur sëñ Abdou Aziz, mu mag ma mooy waajur ku ñuy wax soxna Asu Diop mi waajur soxna Maam Boussa mi ñu dénk sëñ Fallum sëñ Mbàkke soxna Lo. Di siyaare njabootu Ale xarimaam gépp, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Di fàttali bis bi rek, màggal gi incha allahu rabbi dimanche bii di ñëw la le 29, conférence bi le samedi le 28. Conférencier bi mooy sëñ Mbàkke Abdourahmane, thème ba mooy crise de valeur. Ñi ngi amal conférence mooy sët sëñ Abdou Aziz yu góor yi ak yu jigéen yépp. Ki ñu tudde bis bi nag mooy sëriñ Abdou Lahad Baara, di rakki sëñ Abdou Aziz ju baax ja. Kon njabootu sëñ Abdou Lahad Baara gépp, li ko tàmbalee sëñ Modou Baara, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Kon mbokk li mooy nekkoon jataay bi ñu leen ameloon ci seen Touba TV, muy seen mbokk seen xarit Makhtar Oumy Mboup Silatu Rahim doon ko amal, jàkkaarloo ci wàllu caméra bi Serigne Jibril Xulle, di ziare Serigne Abdou Hakim ak mboolem ñi seqal jataay bi yépp, di leen jox di daje incha allahu rabbi. Touba TV tamit noonu la fas yéene ànd ak yéen ci conférence bi, waaye ànd ko yéen bisu màggal yi ci siyaar beeg yépp incha allahu rabbi, dara du leen ci rëcc. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.